جلا نجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلى.
Dafa nekk ci priorité doomu aadama. Kuy gérer ay doomu aadama rek war nga am préoccupation ci capital humain, seen wér-gu-yaram. Bu dul loolu, leneen loo mën a naali du sotti. Te wér-gu-yaram kenn mënu ko lijjantil sa bopp. Dañoo toll foo xam ne les soins de santé sont excessifs, dafa cher. Loolu nag booy saytu mbooloo di nga ci xalaat, di nga ci dox. Yàgg nañ ko dox nag ak waa CSU, ndax CMU la woon, yàgg nañu dox ak ñoom lu bëri. Mais tey jii li ñu jëkk sant Yàlla mooy CSU ak CMU bokkul. CSU moo lay wan ne la yokk nañu yëf yi mu gën a jëm kanam, ndax wàllu wér-gu-yaram boo ci dugalee prévention, dugal ci yeneen ak yeneen, day wane ne yow bàyyi nga xel lépp li nga xam ne moo jëm ci wér-gu-yaramu askan wi. Ñu ngi sant bu baax. Dëgg la, état warlul na mboolem citoyen yi taxawu leen ci seen wér-gu-yaram, waaye état providence amatul fenn, bu ko yéenee it mënu ko. Kon da ngay tàllal loxo, ndimbal na ca fekk loxol borom. Loolu moo tax Hizbut Tarqiyyah ñu ne nañ ñëw ànd ak waa CSU taxawal luy tax mboolem membre Hizbut Tarqiyyah, ku doon membre Hizbut Tarqiyyah rek nga am carte assurée, ñu mën laa taxaw. Dëgg la nag, wax nañ, waxtaan nañu bu baax, parce que ñun dañoo bëgg benn offre boo xamante ne du doon une offre commune. Mooy maanaam li ñuy baaxoo defal ñëpp ba nit ñi di jaaxle, loolu baax na, waaye dañoo bëgg ñu dolli ci. Ñu dolli ci mooy lan? Dañoo bëgg exclusion yu bari yi am ñu wàññil ñu ko. Loolu nag exclusion yi bari na, ku ne xam na ne ñoom li ñuy def dañ ko def pour Sénégalais yëpp mën cee jëriñu. Sooy def lu ñëpp war a jëriñu nag, day am loo xamante ne da nga naan lii bokk ci, lii bokk ci, lii bokk ci. Ñun ginnaaw nag lii mutuelle la yoo boo xamante ne dañ naan Hizbut Tarqiyyah la, ñun membre Hizbut Tarqiyyah fii ak bitim réew ak seen njaboot. Kon ñun bu fekkee jekk nañ ci dolli ci li nga xamante ne moom la ñuy joxe, kenn ku ne dolli ci dara pour gën leen jàppale. Ñun bu ñu defee dara, ñoom it dinañ def dara pour ñu éviter, parce que am na yenn maladie chronique dañ naan la bokk ci. Ñun dañoo bëgg mu bokk ci, ndax tey dañoo toll réew jamono joo xamante ne juróomi nit ñoo wàññi, di nga ci am lim bu bari boo xamante ne dañ naan la ñaar wala ñett yi am nañ maladie chronique. Kon donc loolu rek moo ci am solo. Te it wax dëgg Yàlla, li ñuy sant Yàlla mooy monsieur le directeur général, gis nañ ci moom loo xam ne dal na suñu xel. Gis nañ loo xamante ne wane na it ne état bi tàllal na loxo population yi pour régler définitivement problème mu santé, ndax wér-gu-yaram boo ko réglé ci réew rek, réglé li ci des lépp. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di tàllal loxo, fas yéene nag tamit soññaat tamit membre Hizbut Tarqiyyah yëpp ñu góorgóorlu ba lii ñu nga xam ne engagé nañ ci, ñu fexe ba xam ne responsabilité bu aju ci ñun la, mooy njaboot gi, seen wér-gu-yaram. Dem na ba gis ne ñoom ñu ngi ci benn programme pilote boo xam ne ñu ngi koy def fi nga daan jaar, yoon yu gudd yi nga daan jaar yëpp, ñoom dañ ko bëgg a defar raccourci. Nit ki téléphone am képp ak connexion am mu mën a dem ci pharmacie bi jël garabam wala dem faju ji jot te du sonn. Wax dëgg Yàlla, loolu moom Sénégal bu defee jéego yooyu war nañoo sant autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam.
Muy couverture sanitaire universelle. El Hadj Sega Gueye laa tudd. Waaw, dañ ñëwoon tey signé convention ak waa Hizbut Tarqiyyah. Comme ni ma ko waxee fii sànq, ma ne convention bi, j'espère que ne signature bi bu amee bu pare, li yombal mbir mi mooy ñu liggéey ak ñoo xam ne ni du ñu retrouver wu ak ay adhésion yoo xamante ne nii yu manqué lay doon. Parce que booy liggéey ak nit mu am adhésion yu manqué wala cotisation yi manqué, na nga war a taxawee mbir mi dafay des. Par expérience, am na ci yenn organisation yoo xamante ne nii loolu mooy nekk problème bi. Mais ax xel bi nga xam, xel mu dal bi nga xam ne xam am naa ko, mooy que ne dañoo nekk ñoo xam ne nii nit ñu takku lañ, nit ñu dogu lañ, te tamit mbir mu ñu sóobu rek da nga ciy gis résultat. Donc loolu moo gën a tax ma ne naa am sawarte ànd ak samay équipe liggéey ci projet bi, de telle sorte que ne sax mën na nekk sax modèle, parce que ñoom lépp luy exclusion rek dañ ko bëgg a dindi. Maanaam paquet de base bi nga xam ne nii mooy 3500 yi, ñoom dañ bëgg am paquet spécifique boo xam ne dafay am couverture boo xam ne couverture bu large la. Te ñu inscrire ci logique gu état du Sénégal, xam ne moom wey ku ñàkkaax ku am la yemale ci wàllu faj. Maanaam dafa bëgg élargir li nga xam ne mooy paj mi, de telle sorte ku ci nekk, quel que soit sa am-am, nga mën ci jot.
Donc moo tax ci li ñu tënk fii, xaatim ko ci wàllu convention bi, mu nekk loo xam ne ni paquet de base bu ñuy déparé, après xool nag paquet spécifique bi nga xam ne ni mën na gën a large, de telle sorte que ne képp koo xam ne ni ñoom ci seen membre yi la bokk wala nekk bénéficiaire, xam ne dootul am xàjjax seen, ñëpp la ñuy yemale daal di leen couvrir. Donc loolu suñu équipe bi ñu ngi ciy liggéey, di ci travailler, di profiter di wax ne dafa am beneen posture, beneen paradigme, beneen approche boo xam ne moom lañ taxawee. Moo tax ñu nekk léegi CSU, muy couverture sanitaire universelle. Xam ne volet achat de soins bi mooy volet bi nga xam ne ni ñun moom lañ yor. Maanaam ministère de la santé nekk mu di offrir soins yi ci hôpitaux yi, district yeex yooyu, ñun ñooy jënd paj mi. Comme ñun ñooy jënd paj mi, dañ ci associé ne ñun léegi dañuy passé nekk assureur caisse à la fois. Ce qui ça nous permet nag ñu dem bénéficiaires yi ñu couvrir leen directement wala ñu def ko par délégation. Donc concernant Hizbut Tarqiyyah, ñun dañ dem agence bi da ko jël, daf ko jël ak loxoom couvrir leen directement. Donc ce qui fait que woon naa ko léegi moom Serigne Youssouf Diop ak ay experts am lu jëm ci phase pilote bi nga xam ne nii sore nañ ci lool fi mu nekk nii, daana ko rek réaliser moo ci des. Wan ko naka la ñuy jëlee téléphone portable, mën a dem fay si suñuy facture ba pare fay si li nga xam ne nii mooy suñu ordonnance si pharmacie. Xam ne da ngay am QR code lay laaj rek, nga dem rek daal di fay sa ordonnance ci pharmacie boo bëgg fa fayee sa ordonnance. Donc yooyu mu nekk ay mbir yu am solo yoo xam ne nii bénéficiaire bi wala patient bi ci bénéficier wu si loolu dafay gis directement ne am na dotation financière boo xam ne nii moom lay utiliser, boo xam ne nii day ñëw rek dem jënd ordonnance am, wala mu dem faju fa mu bëgg a fajoo ci district bi wala ci hôpital bi. Donc loolu moom lañ nekk di liggéey, ñu lënkale ko ah état du Sénégal li nga xam ne ni am na ko, teg na ko ci wàllu vision bi nga xam ne ni moom la am, muy référentiel ci axe 2 bi nekk axe boo xam ne ni capital humain la. Voilà, loolu daal mooy woon li nga xam ne ñëwoon nañ indi ko, et puis di am mbégte, am kontante ci accueil bi ak lépp, di leen ñaanal seen organisation bi gën a jëm kanam, di ñaan Yàlla tamit sëñ bi nga xam ne ni tamit moom moo coiffé lépp, moom moo ŋànk lépp. Donc Yàlla dolli ko wér, kattan, projet yi nga xam ne ni jëmmal na ko, Yàlla gën ko dooleel mu mën ko yeggali, incha Allah.